Xamante ne communauté rurale la ak ses collaborateurs, ñoom ñoo nangu projet bi, dem commune défendre ko foofu. Waxtaan ak askan bi, loolu 300 hectares la doon demandé, ñu ni ko dafa bëri. Donc mu ñëw foofu ay ñetti yoon waxtaan ak askan wi, askan bi nanguwu ko. Léegi nag le conseiller ci jamono boobu nga xamante ne communauté rurale la ak ses collaborateurs, ñoom ñoo nangu projet bi, dem commune défendre ko foofu. Le conseil rural voté ko à l'unanimité. Donc mu nekk lu nga xamante ne Djilakh mosu cee ànd. Alors ce qui nous fait très mal mooy lan? Mooy 2012 ba 2019, le promoteur di Babacar Ngom amul benn réalisation bi nga xamante ne def na ko ci 300 hectares yooyu. Li ci gën a grave mooy dans la délibération dañu wax ni buñ la affecté suuf 2 ans wala 2 at, bu fekkee da nga toog 2 at defoo ci dara, mairie bi am na sañ-sañu def désaffectation. Ko jaay au niveau de Donc au-delà même de la coopération ça, c'est un combat national, c'est injuste.
Étudiants yoo xam ñoo nekk ci privé bi amuñu accès ci université publique bi, amuñu accès ci réseau yi, amuñu accès aussi ci campus.
Képp kuy xeex injustice, képp kuy xeex mal gouvernance, lii da cee war a taxaw pour ñu delloo askan bi, n'est-ce pas, donc lu ñu moom.
Ndax lan loolu? Parce que tout simplement dafa am ñoo xam ne dañ leen di gënale ci kaw ñeneen ñi. Ñun gisuñu suñu bopp ci université yeneen yi, ñun gisuñu suñu bopp ni kat jox nañu gëdd bu nga xam ne moom lañu yooyoo. Te loolu su fekkee ne am na rek mooy que donc ñu jiite ñi am na ñoo xam ne dañ leen jël di leen teg ci kaw ñeneen ñi.
Loolu amul, loolu amul. Te ñun ba ñu defee suñu marche, démentir nañ ko à travers toutes les télévisions.
Te loolu ñun ñii kat di établissement di étudiants yoo xam ne ñoo ci établissement privé yi duñu ko nangu te daan ko xeex wax ko itam ba ñëpp dégg.
C'est faux, parce qu'il a parlé d'indemnisation. Mosul indemniser kenn. Bu fekkee moom moo débroussaillé pratiquement donc la forêt, mais à qui indemniser loolu? Te pourquoi il a parlé de dédommagement, il a parlé d'indemnisation?
Di wax ni itam fii ñu toll étudiants yu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci établissement privé yi, aide ak bourse yu nga xam ne moom lañ war a jot, 1% wu étudiants yi sax jotul loolu.
Bu fekkee moom fekku fa kenn, kon dédommagement boobu.
Ndax lan? État du Sénégal am na ñoo xam ne suñu yeneen naataangoon nañu ñoo ngi si yeneen bërëb yi, mais ba ñu jotee seen bourse yooyu yàgg na. Mais donc pourquoi ñun ñu ñuy négliger? Pourquoi ba fii ñu toll?
Foofu nag Aar li nu bokk noo lamp ak ki représenté doy na ñoom ñooy tëj incha allah. Donc Mamadou Moussa Ka mu Rendo Boseya.
Jiitu fonk askan wi dogu ci ay bëgg-bëggam.
Sañ leen a càmbar. Loolu mooy observatoire. Suñu baat yiñ leen dénk moo waral ñu am sañ-sañu saytu.
Ndoxu kaw gi, parce que kaw gi dafa am benn problème boo xamante ni problème bu doy waar la, mooy ay doomu dëkk yoo xamante ni dañoo demoon xeex ba am seen forage bopp ci ay coopération, maanaam ay fondation internationale may leen ay forage.
Botte tey ji moom kii ko
Ah oui, waaw, vraiment, waaw. Fallou, siyaar nañ la waay, siyaar nañ la. Mais Fallou, boo paree nga dem jël carte.
Forage yooyu dafa nekkoon loo xamante ni donc ay ginnaaw bi ñu ko lépp lu ci war a dem ñu defal ko seen bopp ci wàllu koom, ci wàllu liggéey, yoral ko seen bopp. Forage yooyu li mu doon génne ci ay ressources, ñu ci doon defar ay case de santé, di ci doon financer logement seen étudiants yi nga xamante dañuy nekk ay université, di ci def ay micro jardinage jigéen ñi nga xamante ni dañuy nekk ci dëkk kaw yi. Xam nga loolu day freiner exode rural. État bi nag ñëw ne loolu daf koy foqati ci suñu loxo, jël ko dénk ko ay société privée yu nga xamante ni mën nañu cee lim Aquatech.
Bon, nous disons à l'endroit des internautes et surtout à ceux qui suivent Touba Toul TV de venir se rejoindre notre combat parce que c'est un combat noble. Nous sommes tous des Sénégalais et aujourd'hui nous avons vu la manière dont l'État gère les populations rurales et surtout leurs ressources. Et nous, notre seule et principale préoccupation, c'est la gestion de l'eau. C'est la gestion de l'eau par l'entreprise Aquatech. Nous ne voulons pas d'une privatisation de notre eau. Nous voulons véritablement qu'on laisse le soin aux populations de Touba Toul de pouvoir gérer leur eau. Voilà.
Nous avons constaté qu'il n'y a pas beaucoup de gens au niveau de la marche. Qu'est-ce qui peut expliquer tout ça?
Bon, je pense que ça c'est dû à un problème de sensibilisation, on l'avoue, mais aussi à un problème de prise de conscience. Parce Que quand il s'agit d'un problème qui touche à toute une population, donc il ne faut pas attendre qu'on vous appelle à rejoindre le combat. Tout un chacun devait véritablement venir se joindre au combat, que ce soit les populations de Touba, que ce soit les populations de Khombole et des populations de... Parce que c'est un problème des Sénégalais. Donc chacun devait venir rejoindre le combat. Bon, nous pensons que peut-être avec cette appréciation, nous allons essayer véritablement de les conscientiser pour se joindre à notre combat.
Ñun ñi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni forage yooyu ñoo ko doon def muy des ci askan wi, dinañu ko jaral pour que ne ñu mën koo jël saytu ko ñu méngoo ak ni nga xamante ni moom la askan wi soxla. Loolu moo waral tey suñu teewaay ci marche bi nga xamante ni tey marche bu ama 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 am solo la.
Teewaay bi ñan ak ñan ñoo ko assisté tey?
Ah,
Dañuy laaj ñaata regroupement ñoo ñëw fii tey si marche bi tey.
li nga xamante ni moo fi ñëw ci ay regroupement, boo ko doon lim ëpp na 30. Di wone rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci réew mi. Maanaam réew mi fépp mooy metti, foo laal rek day metti, parce que dégg nga problème ci wàllu ndox mi, dégg nga problème ci wàllu suuf si, dégg nga problème ci wàllu dund gi, dégg nga problème ci engrais bi nga xamante ni sax waru jiw yi nga xamante ni état bi doon ko doon te lenn awu ci yoon. Donc nit ñi tey dañoo son, nit ñi dañoo son, nit ñi dañoo tayyi, nit ñi dañoo toqi. Loolu moo expliqué mobilisation bi nga xamante ni tey ce n'est tout simplement qu'une première forme de foire à doléance. Mais li nga xamante ni moom moo ci gën a yitteel waa kaw gi mooy forage yi nga xamante ne nii kaw gi ñoom ñoo ko wutaloon seen bopp di ko gérer, di gérer boo xamante ne nii mucc ayib. Loolu ñu jël ko ci seeni loxo dénk ko ay sociétés yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ay société wu privé bi nga xamante moom lañ ci gën a ràññee muy waa Aquatech.
Ñu ko waxee woon rek, li nga xamante ne moo nekk xeex bi ci tey, regroupement yu bandi ñoo ànd ci tey, yu bëri ñoo ànd si. Waa Kër Samba Kane ñu ngi fi, waa Ndengleer ñu ngi fi, waa Kër Massar ñu ngi fi, dëkk yu bëri ñu ngi fi. Ñoom ñëpp dañoo ñëw pour ñaxtu li nga xamante ni moo leen naqari, mooy seen fabum suuf mi, ànd ak étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk UVS ba léegi orienté guñ leen, ak ñi nga xamante ni dañ leen a orienté te amuñu ay jumtukaay yu ñu utiliser. Ñoom ñëpp ñu ngi fi daje tey pour ñaxtu li nga xamante ni moo leen metti. Touba Toul TV nag jóge fële ba ca Touba Toul, ñoom ñi nga xamante ni dañoo efficace, population bi ñor leen, ñu ne nañ dem ba Dakar dal di ñëw jëlal leen image yi pour fas yéen ko partager ak ñoom. Waaw.
Dr Cheikh Anta Diop, rest in peace. Jaamama doo ñu de tiis rek lañu ko ku gestu gis nakar bi ñu yendoo, ku ñëw ba nga foog ne moo tane fekk moo gën a yees. Rey ñoo ki discours defaru xëy na mes, rey le la jaale la sàkk mi ko mu rees, su wee ñu way sal tour du fi lu bees. Let's everybody be away, nelaw yi daa doy foog ñu xibbi xool. Let's everybody be away, li ñu jàppee neexul ci xol. Dañu jooy ba suñu gët yi desatul ndox, yuuxu wuy yooy gisuñu kenn ku ñu nax. Ñépp yooy xiif sonn mar bay lox, bëgg mu doy ñu di reeku raamu ñu bay dox. Yër lañuy sàkku ci yéen ñi ci kaw. Confiance soppi ngeen ko nii, seen arrogance sa tas ci réew mi réew. Trop de défaillance sa tafu ne ñu ngi laajte lu xew. Rest in peace Dr Cheikh Anta Diop, rest in peace Mamadou. Ñu ne tiis rek la ñu góob, ku gestu gis naka bi ñu yendoo. Ku ñëpp nga foog ne moo tane fekk moo gën a yees. Rey ñoo ki gis pour defar xëy na mees, rey la la jaale la sàkk mi ko mu rees. Su wey ñu way saal tuur fi lu bees. Let everybody be away, nelaw yi daa doy foog ñu xiipi xool.